Nga xamante ni mu ngi ci kaw, ñëw déplacé wu Rëbës di ma seet si tout le temps. Buuba chaque semaine, Malal chaque semaine, yow, keneen ak keneen. Groupe bi aw ma seen fay, parce que nag nit boo nekkee ak moom ci liggéey, am lu xew, nga sentir seen taxawaay, boo génnee da nga koy seedeel Sénégalais yëpp ni groupe Futurs Médias sant naa leen, parce que taxaw nañ taxawaay bu rafet, bu taaru. Man moom ku taxaw damay taxaw, ku taxawul damay taxaw. Mais nit it tool bi meññ jar naa gërëm, ndax tool ni moom bi waroon a meññ te meññul. Ak yeneen groupe yi ci Sénégal nga xam ni dinaa fa dem gërëm leen, yu dul Futurs Médias. Mais bu weesoo presse bi, man dama ameel ngërëm ñu bari, muy kilifa diine yi ci Sénégal. Pape, man bi may doog a egsi Rëbës, kenn jiitu fa kilifa diine yi, kër diine yëpp. Tey le 25 mars, muy bisu Serigne Babacar Sy. Ñu koy ñaan yal na Yàlla yokku leeram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbal.
Serigne Babacar Sy mu màgg ma. Bi ma egsee, man may taalibe Serigne Touba, bokk na ci ñi fa jiitu njabootu si. Nga xamante ni taawu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ki mag sëñ Moustapha nekk France, yaakaar naa, parce que man mosuma ko gis. Moo ma njëkk a yónnee délégation. Ay imam Fall ànd ak délégation bu mag, ñu may mastawu pour taxawuma di ma ñaanal. Muy Tiwaawoon. Muy tombeek bisu sëñ Babacar bi si bi, may gërëm axlu Tijaan yépp, di leen gërëm. Samay mbokku taalibe murit, samay sëriñ pap, mais Daaru Xuddoos kenn jiitu leen fa. Sëñ Moustapha Fata ànd ak njaboot gi yëpp, mu mel ne sëñ Mbàkke Soxna Loog sëñ Abdou Fata ñooy seet si Bàcc Gajaka, ñu delloo buum ca mboy mboy.
Muy coloré.
Muy kóllëre. Sama famille wu bopp nga xam ne soxna Awa Gajaga di sama bàjjan, sëñ Axma, sëriñ Cheikh yu sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Axma Mbàkke, sëñ Cheikh Mbàkke, kenn jiituwu leen fa. Sama nijaay sëñ Bass Xaadim Awa Ba. Mais su may lim Tuubaa gépp mabbu wut si Rëbës di ma seet si. Ma génn, xalif général bu Cenaba ni ma maa lay fekk si, sama doom nga, pour ñaanal la. Mais yeneen këru diine yi, mais taawu sëriñ Sam Mbay bi daf ma seet si, ñuy waxtaan, sëñ Ibra Mbay, may waxtaan ak moom sagesse bi papam amoon. Mais man këru diine yi awma seen fay Sénégal. Jàngu bi pap, église u Ziguinchor ñoo ma njëkk a seet si, loolu ma yéem. Église Ziguinchor pap, église Dakar bii ñu seet si ma, suma mag Jean Baptiste Diouf di ma wax ñaan buñ ma defal ci église bi. Maire Grand Dakar bi ma seet si di ma wax nuñ ma ñaanale ci église bi. Waaw, mais man diine, kilifa diine Sénégal yi aw ma seen fay. Man xaw ma noonu egg naa foofu ci yenn Sénégalais yi. Mais pap, kilifa yi, sama papa le professeur l'éminent Serigne Diop.
Classe politique bi doog a ñëw.
Mais Serigne Diop nga xam ni dafa am lu mu représenté ci droit yoonu Sénégal. Xam ni nee na ma 2003 bi mu nekkee garde des Sceaux la mujjee dugg noonu Rëbës, ak âge bi mu soox ñëw, mu toog ak man, mu mel ne Bàcc Gajaga laa jàkkaarloo, ndax kóllëre ñoom ñaar ni ñu meloon. Mu tudde ko Serigne sama rakk bi nga xam ne tey am na master 2. Mu toog waxtaan ak man, wax ma ci legg biñ ñu bàyyee ñoom, nga xam ne ba ñuy nekk UJT ak Ablaye Wade, boobu UJTL amagul, di xeex pour la démocratie sénégalaise. Mu kañ ma. Sama papa Serigne Diop di génn, sama papa Idrissa dugg si. Idriss Seck nga xam ni ku nekk xam na ni vraiment du fu ne lañ koy gis. Mu ñëw toog ak man di waxtaan, di ma fàttali combat yi mu mëneeg sam papa pour la démocratie. Idrissa di génn, Khalifa Sall di dugg si. Khalifa Sall jóge avion egsi fajar gi, mu seet si ma, ni ma: "Badara, 2019 bi may génn laa fi géej, yaa ma fi dugalaat 2005, parce que yow ba ma jaaxlee dama laa gis nga taxaw." Mu ni ma: "Seet si waatuma fi nit, mais yow dama ni bu ma ñëwul du ma gor." Maak Khalifa ñu waxtaan fa lu yàgg. Khalifa yi génn, ñu fal le nouveau bâtonnier, maître Ali Fall, di sama kilifa. Ali Fall déplacé wu ñëw. Mais Pape, suma xarit Barthélémy Dias, Pape le juge Hamidou Dème, Pape Thierno Alassane Sall.
Boo limee di nga juum.
Mais Pape dina sama rakk yi, Pape Djibril Fall, Tahirou Sarr, mais Pape Thierno Bocoum, su may lim li nga wax a dëgg damay juum. Mais Pape, kilifa wu politique gu Sénégal yi ak kilifa yi nga xam ni du politique, ñu baal ma ñi ma ci limul ndax temps bi, mais ñëpp ñëw Rëbës seet si ma. Ay sa Tall Sall nit tee na ma Rëbës ni ma quatre anciens gardes des Sceaux seet si nit en moins de 4 En moins de un mois, dafa ko fi un mois, quatre anciens gardes des Sceaux seet si la, mosuma ko gis. Parce que moom bi mu gisee Serigne Diop dugg génn, Aïssata Tall Sall dugg génn, Maître El Hadj Amadou Sall dugg génn, mu ni mais ñii ñëpp ay gardes des Sceaux la ñu woon. Ma ne ko man Sénégal xaw ma lu ma leen di fayee, mais Pape, bi kilifa yi jàllee, mais les Sénégalais lambda, da ngay gis ku ñëw nii di rang 6 heures du matin, ma egg si 10 heures, day jël téléphone bi xool ma teg ko di jooy, ñu for ko nii génnee sama kanam. Ay nit yuy jóge ay Texas, ay nit yuy jóge ci Europe bi, ay nit yuy jóge ci Afrique bi, jël vol ñëw pour gis si Badara Gadiaga. Man sama bopp mbir mi mujj gi daf ma yéem, daf ma dépassé, parce que da nga naan mais lii cofeel gi man est-ce que tollu man musuma xam ni toll naa fii Sénégalais. Mais Pape, sama ay avocat, mais Pape, man j'avais bi may egsi rek, j'avais plus de 13 avocats yoo xamante ni ku nekk ci ñoom dañ ni dërëm 1000 francs duñ nangu ma fay leen ko. Loolu kenn mësu ko gis, maanaam doo ñu fay 1000 francs, da ngay subir injustice, dañ lay défendre. Crème mu barreau bi, crème bi nga xam ni suma rakk Souleymane Soumaré, mais maître El Hadj Oumar Youm, mais maître As Malick Fall, rakku Ali Fall, Alioune Badara Fall, maître Abou Alassane Diallo, xaw ma ko, dani ma sama jabara ma fëgg ni ma jógal défendre ji Badara Gadiaga, kii kenn du ko seetaan. Mu ne sama jabar moo ma ni dimbali ma dem défendre ji Badara Gadiaga. Mu ni ma tombeel man ma bëgg la, sama nijaay maître El Hadj Diouf, mais maître Moustapha Dieng, su may lim avocat yi du ma fi jóge, mais taxawaay bi ma avocat yi taxawu, mais man musuma gis lu mel noonu man. Te dinaa ñëw ci ñoom ñëpp lim leen ñi ma ci limul. Mais Pape, su ma paree ci avocat yi, Pape, suma famille. Mais Pape.
C'est important.
Pape, famille.
Ah, c'est très important.
Sa papa ndeysaan damaa nettali woon lu am solo. Dana ma Badara ànd ak sa mbokk daa wóor. Mu ni ma bukki daa ñëwoon takk, bëggoon a takk doomu kéwal. Papa ji ni ko te ngaa takk Golo moo bëggoon takk doomu kéwal.
Bukki ni yow. Takkal golo ni yow.
Takk golo ni yow. Mu dégg waxu papa rek mu takk golo. Guddi gi mu ànd ak jabaram di doxantu rek, gaynde dàq ji leen. Mu fëx daw yéeg ci kaw garab ga. Bi mu yéegee ci kaw garab bi rek doo ko ximmaliku ni wuy lekk nañ sama jabar. Jabar ji ni ko nijaay maa ngi ci mambaxtal gi ci kaw. Mu ni mu xool ko ree ni sama papa am xam-xam, su ma takkoon doomu kéwal reere nañ sama jabar bu yàgg. Mais ànd ak say mbokk dafa wóor. Parce que bi ma gestoo sama famille laa njëkk a gis. Ñu taxaw taxawaay bu rafet boo xam ni vraiment famille bi man kontaan naa ci ñoom. Muy Ndakaaru, muy Kébémer, muy Mbili, muy Dinguiraye, muy Jurbel, famille bi dans son entièreté, maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que mënumaa lim. Mais Pape, les amis, Pape, oh Pape, j'ai des amis extraordinaires. J'ai vu taxawaayu ay xarit yoo xamante ni mais sama xol bi sedd na ci ñoom seddaay boo xam ni. Xam nga, le Sénégalais n'est pas expressif des fois. Ñun mënuñu génne des fois amour, dañ koy rus. Mais boo nekkee ci yenn épreuves yi, les preuves sortent. Da ngay gis taxawaayu famille yoo xamante ni da ngay kontaan ci ñoom. Da ngay kontaan ci seen taxawaay. Mais Pape, aussi l'administration pénitentiaire, ñu mat a gërëm a ngi noonu. Waaye ñu mat a ñaan état Sénégal jàppale leen. Conditions yi administration pénitentiaire di liggéeyee, Pape, conditions yu metti la. Nañ leen dooleel parce que ñi ñu leen dénk population carcérale bi bari na te seeni moyen salaire ba déjà demewul noonu. Ba pare moyens yi néew na. Mais Pape nag, fi may daanele mooy les détenus. Sama mbokku co-détenu waa Rëbës, sama waa kër. Pape, man musuma gis nit agréable ñu tolloog ñi ma fekk Rëbës. Pape, man bi ma nee cëpp Rëbës egsi déjà, suma kilifa, suma xarit Moustapha Diakhaté laa njëkk a romb chambre am. Mu ni ma Badara, ma ñëw wéeru, mu jël loxoom dóor ma. Xam nga paa bi góor yàlla la ndeysaan. Ni ma Bàcc Gajaga bu dekki woon xam nga ni doo am gàcce.
Ndeysaan.
Ni ma yaay góor yàlla, yaa donn sa baay.
Ndeysaan.
Ni ma xeex bii buñ ciy bàyyi bakkan danañ ko mëne.
Ndeysaan.
Moussa Diakhaté ma koy nuyu.
Ndeysaan.
Moom laa njëkk a tasanteel Rëbës. Mu kañe ma loolu.
Gaynde la.
Pape, xolal mu chargé ma ba ma fees.
Ah, bien sûr.
Ma dugg si Rëbës ni cabax chambre 18. Teg sama tànk, chef de chambre bi nuyu ma. Ma ni ko noo tudd? Mu ne ma Cheikh Ahmadou Bamba. May taalibe Serigne Touba. Ci laa xam li niñ naan yaa naaru kuuni bardan salaaman ala Ibrahim. Nga Yàlla waxoon ca yonent Yàlla Ibrahima am na. Nit di nga ko jël pour sànni ko ci xal. Xal ba sedd ci moom comme glace. Yaa naaru, yow xal.
Seddal.
Kuuni bardan salaamal, seddal seddu jàmm ci kaw Ibrahima. Kaso bi sedd na ci man seddu jàmm. Ma dugg nuyu waa ji, noo tudd? Mu ni ma Cheikh Ahmadou Bamba. Muy ku baax. Ma koy rendre hommage. Fekk man li ma indi Sénégal, Pape, moment boobu man dama waroon opérer, man samay bët dama am problème mu bët. Man dama waroon def opération bu sori sax. Boo xam ni professeurs yi gën a mag lañ ma booleel. Pour bañ a rater màggalu Touba moo tax ma ñëwaat Sénégal toog. Parce que man dama waroon def 45 jours hors du Sénégal. Ndax war a yàgg ci benn opération. Mënuma rater màggalu Touba moo tax ma ñibbisi. Ñu jàpp ma, ma nar a rater màggalu Touba bi. Bi ma duggee ma nuyu nit ki, mu ne ma Cheikh Amadou Bamba laa tudd. Ma xam ni raw naa ko. Néeg boobu ma fekk fa sama ay rakk xale, ay Paco HLM, ay taalibe Serigne Touba, ay alu, ay cheikhu, ay jëwrin ku ñuy woowee jëwrin Imam Dramé. Su ma ay rakk boy yi bëgg ma cofeel goo xam ne, Pape, courant mës naa coupé Rëbës, may nelaw, ñaq bi nii mu xaw a tàng. Pape, ma jékki-jékki di sentir air, ma yaakaar ni bunt bi mooy dawal air. Bi ma xawee sonnu nii, ndekete xale yi ñoo jël kubéeru Gilatex yi di ma upp. Bi ma gestoo yam ci ñëw, dama tiit, ma ne eh, arrêté leen lii, man du ma star wala yooyu, bu leen def nii. Jour boobu laa xam cofeel ak yërmande ci nit. Benn boy bi dafa jooy, dóor loxoom ci mur bi presque mu xaw a dagg. Mu ne ma: "Grand, yow dañ la tooy di yëkkat." Maa leen wax wàcc leen seen lal, ñu wàcc ñoom ñëpp. Ma leen di jàngalaat àdduna, ni leen àdduna loo gis muy togg, Pape, muy togg war a jàpp, ci métit lañ koy toggee. Pape, tout ce qui se fait de grand, d'immense, lu màgg ci àdduna, se fait dans la douleur. Àdduna li fi gën a rëy doomu aadama la.